Juumuma de, mon frère, mon chéri d'amour, juumuma, dewuma bay juum, juumuma de. Li ma def dama koo assumer, te li ma wax dama koo assumer, te justifié wu ma, reculé wu ma, baaluwu ma, aw ma benn compte bu may rencontre qui que ce soit. Dew ma bay juum. Li ma wax lépp maa ko wax, te li ma wax dëgg la. Faruma de, damaa def sama analyse. Comme léegi da ngeen ne damaa far, léegi nag man maa far. Xuuge xuugee mbokka, maa ko wax, maa tey. Ku ci nekk di wax waaw nana nii. Yéen ñii am seen problème avant immeuble jooja bi, ñii am seen problème ci suuf ba kee ay mbokkam ñëw di ko yedd naan ko bàyyi diw ak diw ak diw. Ca tudd ba lañ amee seen problème di ko rëkk ci suuf. Immeuble joojo bi ñëw nekkaale ci occasion, ñu am seen problème mu bopp, ñu ñëw seen xol denc ko, mënatu koo denc, ñu indi ko yéegal ko ci kaw toile bi. Am seen problème boo xam ne yëguma, fekkew ma, ma taal sama live, maam ñëw di wax cri de cœuram. Ngeen bëgg a commencer fii, bëgg a jël, bëgg maa diw day. Man daal man maa ñaaw yaay, parce que am na ci panel yoo xam ne dañuy bëgg problème yi muy xewe seen panel, ñu koy régler seen panel. Léegi nag lu tax mu nekk panelu Rox, loolu ça dérange. Lan moo tax affaire bi xewe ci Rox, loolu noonu dafay déranger? Te pourtant chaque jour nit am fi kaa régler ko, ñi ko bëgg ñëw seetaan ko. Te man duma ci wax, sama yoon nekku ci. Man boo xoolee sax wàññi naa kaa yi. Mais léegi lu tax mu xewee ci Rox? Léegi bu xewee ci Rox après loolu noonu dafay déranger. Lii kese la, day déranger. Rox mi taal live démb am 60 000 cas, ku ci nekk da ngay sañoon mu nekk sa panel. Loolu moom mooy déranger, loolu kese la. Moo tax ñu bëgg a jël day yi diw ma ko. Loolu la de, 60 000 cas barki démb yi moo tax ku ci nekk yaa ngi ree kekekekekek. Man gaynde gud laa, man gaynde laa de. Man duma mës a am défaite man ci TikTok bi, parce que TikTok fayul sama kër. Lii benn application la rek, mën naa koo puus nii jàll ci leneen. Heure bu ma bëggee bàyyi TikTok damay bàyyi TikTok, mais du sénégalais ñoom ñoo may génn TikTok bi.
Tata Rox.
Waa chéri, nuyu naa la.